Teew bi ngeen fi teew, ñëw xool ci marché bi nu mu demee. C'est vrai que ren moom affaire xaw na metti marché bi. Bu ngeen ñëwee sax da ngeen def benn constat que ni Tabaski bi ay quelques jours si des, mais mi ngi nii wéet. C'est vrai que ñooy sant Yàlla nag bu baax quoi, tane na tuuti gaa, mais daawoon na gën a baax. Mais ren moom dëkk bi ñëpp xam nañ li fi ne dafa dëgër. Bon, bagage yi cher nañu, xaalis amul.
Xam ni mooy rue bi nga xam ni moo dàq ci rue yi, macha Allah. Tey nag ñu daje toog ak ki nga xam ni mooy borom fii, macha Allah, defar ko ba mu taar. Ñu ngi lay nuyu.
Jàmbaar, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay bu wér. Waaw, li nga wax lépp dëgg la. Bagage yaa ngi nii, macha Allah, ñu ngi nii daal di préparer fête gi, xam nga, ñu ngi daal ci kawam daal di xaar.
Ak clients yi nan la ko gisee ak wàccaayu Tabaski bi? Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum jëwriñ, maa ngi leen siyaare, di siyaare waa télé bi ñëpp. Man maay Badou, Badou Fashion. Ñëpp xam ne fii Thiès ak si marché central bi yëpp xam nañ ma. Maa fi nekk di defal sama xarit yi jigéen yi, ah, di leen defal.
Di leen sant.
Ah, ñoo ngi rafetlu trop liggéey bi parce que vraiment yéen yéen tax ñuy exister, parce que su ngeen amul du ñu exister. Yéen a ñuy wane, nit ñi xam ñu, dégg ñu ba ñëw. Tey xam naa su ngeen fi jógee rek, su ngeen jàllalee, ñi daan ne: "Ah, ndekete Baye Mamour Dramé lii ak lii lii." Accès boobu nit ñi toog seen kër ba mën ñu gis, ngeen yóbbu ñu ba foofu ba si saal yi. Non, duñu def lu dul kontaan ci loolu, di ko rafetlu, di ñaan ñu koy defandoo ñun ak yéen ay déwéni déwéni déwén, ba mu am ay partenariat, parce que wax nañu mën a am partenariat di liggéey, am jonction bu baax quoi, parce que ñoo bokk li ñuy def ñu ñëpp quoi. Bon, je pense que fi léegi déwén loolu rek dina gën a yaatu. Ñoo ngi leen.
Milieu bi yàgg nañ ci di préparer ak ñun suñu ku ne ak ses façons, ses manières. Tailleur yi am nañu seen façon, seen manière, jaaykatu tissu yi tamit noonu, pochette ak daal yi tamit noonu. Ñun tamit am nañ suñu astuce. Suñuy client tamit ñu ngi ñuy xaar, ñun tamit ñu ngi leen di teeru. Suñuy bagage yi jóge Italie ak Turquie, bagage yooyu lañ fiy jaay tamit aussi. Bon, ñu ngi leen tamit di leen remercier yoon waa télé bi, yéen ñi may occasion bi pour ñëpp mun ñoo gis, ñëpp mun ñoo dégg.
78 la 015 28 94. Waaw, boo fi ñëwee daa fekk établissement bu mag la. Am nañ beneen deuxième partie, première partie bi loolu mercerie la, mi ngi beneen niveau bi fële. Ah, beneen noonu su ngeen ñëwee daañu def jonction ñaar yëpp, ñu xam mercerie bi, xam établissement bi jaay ci. Bu ko defee mu nekk kii siwal bu mag, ñu bokk ak yéen. Moo tax daal ñoo ngi sant Yàlla bu baax, mais des na lu bëri quoi.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mu mel ni xam naa Tabaski moom fi mu tombee neex na, ndax weer bu dee lay kii. Est-ce que gars yi maanaam gënuñoo tar xar yeeg ndugg yeeg yooyu nga yaakaar?
Waaw, loolu moom am na. Gars yi doo gisee marché bi nga xam ne gars yi taluñu instant yi sax mbubu, xar la ñu tal, parce que xar déjà rek am ko problème la, 100 000 mooy la xar, donc loolu métti na trop. Ren moom saf sàpp la def, 100 % saf la.
Kon ren 100 % saf la am. Xam naa damay bàyyi rek moom it mu nga xam ni lu muy wax seen waa seen kër.
Ay bagages yu baax, macha Allah, ay bagages yu Paris, ay bagages yu Italie, lépp daal lu ñu bëgg ñu ngi leen koy defal daal. Te ñun tamit ñu ngi fi te di leen wax ni daal ñu ngi fi daal, waaw.
Sa numéro téléphone?
77 858 40.
Xam nañu xeetu baax baax yëpp fii la nekkee ci Faty Shop, ci Badou Fashion. Si mes numéro bi, bon, 77 la 624 92 72. Waaw, mooy numéro WhatsApp bi, client yëpp xam nañ ko, waaw.
Mais am na ñoo xam ne ñu bëri duñ ko xoolee loolu, parce que naan ñii du liggéey góor wala liggéey yambar la wala 10 ans affaire yooyu. Mais góor da koy def, jigéen tamit da koy def quoi. Mais lépp ngir bañ sàcc affaire yooyu noonu. Mais amaana lii passe-temps lañ ko def, mais parce que ñaanu Yàlla dem ba am ay doom, xam nga, am ay sët ci toog naan dañuy pause. Non, non, mais suñu xel gën na kawe kawe, suñu njort kawe na loo xamante ni toog ba toog fii di pause affaire yooyu mooy loolu. Mais nit ñi moom, xam nga, kenn mënu leen a tee wax, mais bu ñuy wax da nga leen di xoolee. Xam nga, doomu aadama bu ne mënta am baatu ginnaaw. Segam yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal foofu, moo moon baatu ginnaaw sax. Xam dara ñun ñi nga xam ni tekkiwuñu dara démb ak tey. Mais àdduna moom boo nekkee nga dund Baay Faal maa sa bopp, xam nga, sa yoon bañ a nekk ci kenn, mooy loolu. Dóor waar, gëm sa bopp 10 ans affaire yooyu noonu, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Ak waaw, jàppale say waajur kese, boo ko defee ca kaw ca kanam. Mais ko amul loo xamante jàppaloo say waajur wala dimbaloo, nekkoo si dara, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam.
Macha Allah, am na mbégte bu baax, ndax waajur mooy lépp. Dañuy ñaan rek suñu barke baay topp ñu, suñu liggéeyu ndey tamit topp ñu, ba fu nu dem fu ne rek mu feeñ ci ñun. Lan mooy sa doon sa dernière kàddu ak képp koo xam bëgg naa ñëw fii nga xam ni mooy xale bi yëngal jamono? Man xale bi yëngal jamono laa la tuddee, xale bi xew si jamono. Nan ngay def ak numéro téléphone bi?
Oui, dëgg la, fii de moom boo ñëwee ba marché central rek, poste courant bi, boo ñëwee rek laajte Aada wala Momo wala Asu wala Soxna wala Mama, ñëpp a fi daal. Boo ñëwee rek, boo laajtee, boo ñëwee xale yi na la teg ci temps, na la defaral lu rafet, na la defal lu.
Suba la wala ginnaaw suba la ñu ñëw di rang te organi nga watu ci semaine bi sax, teel a watu moom mooy gën Nga bàyyi bañ ni suba la wala ginnaaw suba la, parce que di nga toll moment boo xamante ni ay suba la ak ginnaaw suba la, danga naan na fi jógee rek dem, dootoo xool mu rafet, dootoo, parce que da ngay wat kenn lu mat 10 nit taxaw di la xaar wala 15, après mënoo fee nekk di jekki-jekkal wala ngay def dara, danga naan naa jàll rek mu dem, waaw.
Macha Allah, kon ni ñu koy waxee te yaakaar naa ni yéen sax boobaa tamit da ngeen di sonn, ndax boobaa da ngeen gëmmentu, di ngeen, ndax da ngeen di veillé, incha Allahu rabbi. Lan mooy sa dernier kàddu ak lan ngay wax client yi?
Waaw, xam nga ñaan moom bu nangoo day sonal boroom, parce que yow miy liggéey da ngay ñaan Yàlla client yi ñëw, mais da ngay toll foo xamante ni dootoo xoolati yow sa intérêt, da ngay xool intérêt bi nga xam ne moom la mooy intérêt client bi, mooy waral ngay liggéey di liggéey ba 5 heures du matin da nga koy taxaw, parce que soo xasee ba ndékki ba dugg fii, des fois da ngay bëgg a añ sax doo mën a añi, mais da ngay xool ci client yi, da ngay xool tamit Yàlla, parce que liggéey moom da nga ciy wut Yàlla rek, mais boo ci wut xaalis moom da ngay dem ci beneen liggéey, mais liggéey yi moom du am xaalis bi nga ci bëgg a am daal.
Macha Allah, kon ni mu ko waxee rek, léegi ku bëggoon a ñëw fii, fan fan lay jaar?
Waaw, fii de moom mi ngi nii rek, Global Multimédia Service, dañoo ubbi porte yëpp. Waaw, day jaay accessoires yi, day jaay, am na transaction yi, daanaka dañuy liggéey ba guddi gi tamit, ba 0 heure ñi ngi fi. Waaw, di loolu lépp pour clients yi la, mais pas pour ñun, parce que bu doon ñun ak ñun donc bu timis jotee ñu tëj comme suñuy morom, mais dañ fi nekk ba guddi gi pour comme suñuy morom dañuy tëj guddi gi, ñun tamit dañuy ubbi pour clients yi daal.
Waaw, macha Allah.